15 dem à 30 minutes non stop. Comme mënuma génn dawi, su ma moon lu ma gënal damay dawi. J'aime beaucoup faire du footing, daw suuf 5 kilomètres, 10 kilomètres. Comme laa mënuma ko, vélo bi mën na remplacer loolu. Et c'est un de bon outil boo xam ne si on sait l'utiliser, mën na liggéey cardio bi, mën na liggéey jambe. Du ma professeur sport, waaye comme damaa bëgg sport, am na yoo xam ne xam naa ko. Ñu ngi julli. Noppale tuuti, doog a yéegaat nag, ñoo jublu ci liggéey bi. Comme j'ai dit, ñi ngi installé wu ndànk-ndànk. Barricade yi moo tardé suñu installation, waaye bureau bi waroon na pare bu yàgg. Gis nga menuisier yi commencé woon nañu liggéey, pareeguñu, ñu bloqué kër gi, waaye ñu ngi installé wu ndànk-ndànk. Donc fii la ñuy ñëw toog bëccëg bi, fii la ñuy nekk liggéey. Guddi gi yëpp fii la ñuy ñëw liggéey tuuti, ba saa ñuy sentir fatigue rek, ñu wàcc dem noppalu ci. Donc suñ ñëwee, dañuy commencer toujours ci am tuuti lu ñu cof ci.